Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Ya himmata seexi uhduri lana bi hadha mahdari waltatu fi bi nazratin tati lana bi zafar. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa sababatu Ansaaru Din, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu fas yéene del si haat ak yéen ci kattan ak Yàlla ci seen darsu bii di Seyru Qalbi. Seyru Qalbi nag ñu baaxoo ko ànd ak yéen aljuma ju jot ci waxtu wi. Ñu ngi waroon tàmbali tey xarfu ba bi, muy ñaareel ak xaraf ci téere bi. Bàyyi dang wax rek bala inna hadi ardu taha muhammada zaka haqiqun zaqa salhun wa qarqadun wa za uhudun hadha qubaun wa bayna za wa zaka maradu munhamina muhammada. Kon mu ngoog, mu ne balaa dëgg la, wala nga ne balaa waawee, wala mu ne balaa aha kay. Inna haasi, mu ne fii may gis nii, ardu Taaha, suuf ak Taaha la, muy yonantu bi muhammada, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Fa zaka fale xaqiqun mooy xaqiq. Lii nag boo ko gisee mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa tagg yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bi nga xam ne barab yi yonant bi dëkkoon sax dafa mujjoon di ko taggaale rek. Mu taxaw nag ci Medina, mboolem place wala quartier bu nekk ci Medina rek mu ngi koy joxoñ di ko tudd. Moo tax mu ne fa zaaka xaqiqun, fale mooy xaqiq, zaaka salxun, fale mooy sarhu, wa qalqadun. Mu ne wa za uhudun, fale mooy fi ñu doon defee xarek Uhud, haza qubaun, fee mooy qubaa, wa bayna za wa zaaka maradu munamina muhammada. Mu ne wa bayna za digan zaaka diggante fale muraadu munamina moom mooy namuwaay yonant bi muhammada, ki nga xam ne mooy kuñ sant ka. Wa zalika bathanun wa hadhaka qandaqun bihi farra saqrun qana qablu yuhaddidu. Mu ne wa zalika fale bathaun, bathanun mooy batahan, wa hadhaka feena qandaqun mooy xandak, bihi ci xandak googu fara fala dewe woon saqrun doj wa kaana bi nga xam ne nekkoon na yuhaddidu di menacer qablu ci lu jiitu. Doj woowu nga xam ne ba ñuy gas xandak mooy xare boobu nga xam ne moom la Salman Farisi proposé woon pour ñu gas li wër Medina yëpp mu nekk ay pax. Ba nga xamee ne ñu ngi koy gas nag ba yegsi ci benn doj woo xam ne doj wu dëgër la, ñu gas a gas ba sonn mënul dem. Ci lañ ko jox yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dal di jël pikk bi dóor ko, mu toj ñaari toj, toj benn bi jaar Faris, benn bi dem. Loolu mooy doj wi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim di junj foofu radiallahu anhu. Mu ngi noonu, moo tax mu ne wa zalika bataanun wa hadaka qandaqun bihi farra saqrun kana qablu yuhaddidu. Mu ne bihi ci xandak googu azama ca la notee woon aljay sa armée ba haram rama, armée bi nga xam ne armée bu mag la. Ba dama ginnaaw bi nga xam ne te yàqana njortu nañ jaxlan ngir seen réer gi ne an sa yoxlaa dinañu koy wayun jaadaate dinañ leen dimbale. Bi nga xamee ne soldaaru ñi réer ñi ak seen armée bu ngand bu rëy boobu dikk nañ yaakaar ne dinañ leen dooleel. Mu ne réer loolu moom seen loolu réer rek moom moo leen ko yóbbee woon. Mu ne ba dama te yàq na gannaaw bi nga xam ne firndewu nañ jaxlaan ngir seeni réer rek, ñu yaakaar ne am sa yoxlaa dinañu leen xowel wayun jarute dinañ leen dooleel. Léegi nag bàyyi mu ne waqad raja al mansuuru wal jibtu qaasiun bi ma tamil kufri fil jazirati yuqadu. Waqad raja dellu na al mansuuru ku ñu dimbale ki. Kan mooy kuñ dimbale ki? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax moom lañ dimbale woon ci kaw xéeféer yi. Xam nga ne xare boo xam ne 313 daje ak 950, bu 313 yi gañee not leen ba jàpp leen ay prisonniers, xam ngeen ne loolu ndimbal dugg na ci de. Moo tax Alquran di wax ne Isa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Léegi nag nasrullahi bi mooy kan ak fathullahi bi mooy kan ak ki nga xam ne bi mu dikkee yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Loolu yëpp ñetti maqama yu am na lu muy wone. Kon ñu dem, moo tax Baay mu ne waqat jaa dikk na ma al mansuuru kuñ dimbale ki wal jibtu fekk seen xol yëpp xaasi un ñu ngi torox, ñu ngi xotteeku. Mu ne bi ma tamil kufri ci dëju kéeféer yi fil jazirati ci il yi yoqadu ñu ngi leen fas rek de. Mu ne bi yonent bi dellu si alayhi salaatu wasalaam fekk jullit ñi seen xol yaa ngi fees tepp ak toroxlu ngir nag dëju kéeféer yi nga xam ne faagagal nañ leen.
Maanaam ñu ngay toroxlul seen borom. Fil jazirati yuqadu, ñu nga fa ci jazirati ca Iliya. Mu ne yuqadu rek ñu ngi def ay pas-pas. Léegi nag Baay mu ne waqad jaa nasrullahi wal fathu wantaha du jal kafri wal tuqiani is jaa Ahmadu. Baay mu ne waqad jaa dikk na. Déglul li ma la doon wax léegi. Léegi nag nasrullahi bi ak fathullahi bi. Baay mu ne waqad jaa dikk na nasrullahi, ndimbal ak Yàlla ki. Kan mooy ndimbalug Yàlla bi? Kooku kenn la. Mu ne wal fathu, ki nga xam ne mooy ubbeeku Yàlla gi. Mu ne kooku it dikk na. Wantaha jublu na. Wantaha jeex na. Du jal kufri lendemuk kéefér. Mu ne wantaha jeex na du jal kufri lendemuk kéefér gi. Wal tuqyaane ak lendemuk bewte. Kañ la loolu jeex? Mu ne is jaa Ahmadu, ba nga xamee ne yonent bi dikk na sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax Baay mu ne waqad jaa nasrullahi wal fathu wantaha du jal kufri wal tuqyaane is jaa Ahmadu. Mu ne nasrullahi dikk na, fathu laa bi tamit dikk na. Ci jamono ji nasru ak fathu dikkee, mu ne wantaha fala jeexee du jal kufri, maanaam lendemuk kéefér, wal tuqyaane ak lendemuk mbewte. Loolu kañ la? Mu ne is jaa Ahmadu, ba nga xamante ne Ahmadu dikk na. Kooku mooy Seex Ibrahim radiyallahu anhu. Mu ne wa asraqa nuurul ilmi war rusdi wal tuqa ala i'taniqu diina rasuli fa tasadu. Ah, kooku mooy Seex Ibrahim radiyallahu anhu. Mu ne wa asraqa fenk na nuurul ilmi, leeru xam-xam, war rusdi leeru njubit fenk na, wal tuqa ak leeru ragal Yàlla fenk na. Ci la Baay waxee ni ala i'taniqu diina rasuli fa tasaadu. Cay, mu ne ala dëgg la, i'taniqu na ngeen omotul diina rasuli, diina yonant bi. Su ngeen ko defee rek fa tasaadu da ngeen texe de. Dégg nga ko, Baay dafa wax ne mu ne wa asraqa nuurul ilmi war rusdi wal tuqa ala i'taniqu diina rasuli fa tasaadu. Mu ne leeru asraqa nuurul ilmi, leeru xam-xam fenk na. Ñu ne ko ak lan? Mu ne war rusdi ak leerug njub. Ñu ne ko ak lan moon? Mu ne wal tuqaa ak leerug ragal Yàlla. Ci la Baay waxee ne omatul leen diine Yàlla yonant bi, bu ko defee di ngeen texe de. Ñu ne waaw, loolu ban misaal lañ ci mën a am? Mu ne kama saida ma dun waskur imamahum Abu Bakrin al atqa al mualla al musaddadu. Mu ne su ngeen ko defee di ngeen texe kama na nga xam ne noonu la texee woon, kama saida comme num texee woon almaaduna ñu passé ña. Ñooñu ñooy ñan? Muy saxaaba bi yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkee nangu ngeen omatul diine yonant bi ci dëgg, mu ne di ngeen texe comme ni saxaaba yi texee woon. Ñu ne ko bàyyi tuddal ñu ñenn ci saxaaba yooyu. Mu ne waskur imaamuhum, xaaral ma tuddal leen seen njiit ma mooy kan? Mu ne Abu Bakrin, Abu Bakar, al atqa ku ragal Yàlla ka, al mualla ku kowe ka, al musaddadu kuñ dimbale ka. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wakal ayatil kubra al mazaffaru man xada sirajan wa faruqan wa dhaka muayyadu. Mu ne wakal ayatil kubra, ni ki kéemaan yu mag ya. Kan mooy kéemaan yu mag ya? Mu ne al mazaffaru mooy ki gañe woon. Kooku mooy kan baay? Mu ne man mooy ki nga xam ne xadaa moom moo xëy sirajan nekk lamp, wa faaruqan di teqale. Tudd tur bi, waaye ba mu indee faaruq rek ca lañ ci déggee ne Omar ibnul Xataab lay waxal. Dégg nga ko, Baay moo mun a taalif dëgg. Dafa wax ne xoolal ni muy léeboo Omar ibnul Xataab ba yegsi ci faaruq ba, ci ngay doog a xamee ne kii Omar la jublu ci wax ji. Ndax bi muy wax Aboubacar dafa tudd turu Aboubacar bi directement, nga xam ne kii Aboubacar la. Waaye nag buy wax Omar mu léebu ko. Mu ne wakal ayatil kubra al mazaffaru man qada sirajan wa faruqan wa zaqa muayyadu. Mu ne ki nga xam ne moom moo xëy rek nekk lamp ci diine ji, ki nga xam ne moo nekk faaruq. Faaruq moo ki nga xam ne moo ñoo teqale diggante dëgg ak fen. Mu ne wa zaaka kooku al muayyadu mooy kuñ dooleel ka. Ñu ne bàyyi kan nga ñuy waxaat ci saxaaba yi? Ñu ne bàyyi ko ñuy waxaat. Mu ne wa Usmaanu zunurayni kullun qad i'tala dural majdi fi darayni wal kullu sindidu. Oh, bàyyi mu ne wa Usmaanu ak Usmaan. Ñu ne kan mooy Usmaan? Mu ne zunurayni mooy borom ñaari leer ya. Kullun ñoom ñëpp qad i'tala kowe nañu zural majdi njomboxtalu kowe fii daarayni ci ñaari kër yi muy àddina ak alaxira. Wal kullu ñoom ñëpp nag sindidu ay mbër lañ de. Ah, mu ne ñoom ñëpp ay mbër lañ. Ñu ne ak kan nag? Baay mu ne wa sayyiduhum ak seen sang ba laysu kataibi sin wuhu aliyun abu sibtayni sayfil muhannadu. Kii moo mun a woy dëgg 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 Cheikh Ibrahim. Moo tax bu waxee ne bëggeel ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a njëkkanteeg man, yaa ngi njëkkanteeg man lu jomb te xaraam.
Déggal mu ne wa sayduhum laysu kataibi sinwuhu aliyun abu sibtani sayfil muhannadu. Wa saydum ak seen sang ba laysul kataibi, ki nga xam ne mooy gaynde convoi ba, sinwuhu ki nga xam ne mooy doomu baay tax yonant bi. Kooku mooy kan? Mu ne aliyun mooy aliyun. Aliyun mooy kan? Mu ne abu sibtayni mooy bàyyi ñaari sit yi, sayfil muhannadi mooy jaaseeg hindiga. Ñu ne ko ak kan baay? Mu ne wa hamzatu wal abbaasu azkuru jaafara wa saba aban naasi faqrun musannadu. Wa hamzatu maa ngi tudd Hamza, wal abbaasu maa ngi tudd Abbas, azkuru maa ngay fàttaliku jaafara jaafar, wa sabaha ki nga xam ne niru woon na aban naasi ki gënoon taaru ci nit ñi, faqrun ci pugari musannadan ku ñu dëgëral la de. Mu ne maa ngi nuyu Jaafar mi nga xam ne moom mu gënoon niru yonant bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax buñ waxee ne yonant bi waxoon na ko ne Jaafar yow yaa ma niru, mu ne daf doon fecc naan yonant bi nee na maa ko niru, maa ko niru. Kooku mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax baay mu ne ilayka rasulallahi hibbun wa qadimun yarumu ridal bari wa fil qulli yaqludu. Baay mu ne ilayka maa ngi dox jëm ci yow. Ci kan laa jëm? Mu ne rasulallahi, yow mi nga xam ne yaay rasulullahi bi. Hibbun, mu ne ilayka jëm na ci yow, rasulallahi yow rasul ak laahu bi, hibbun ak mbëggeel, wa qaadimun ak bëkk néeg, koo xam ne ku la bëgg la te sa bëkk néeg la. Lan la bëgg? Yarumu mu ngi bëgg ridal baari ngir mandeg Yàlla. Mu ne ngir mande googu yaqludu Yàlla na bel fil xuldi ci xolu ci aljana yi bel bi. Mu ne wa fil xuldi nekk na ci xol bi. Mu ne yaxla wa fil xuldi nekk na ci aljana yi bel ba yaxludu muy bel rek de. Wa fil xuldi ci xol bi yaxludu muy aljana yi bel. Dégg nga ko de. Mu ne ngir mande googu Yàlla na nekk ci aljana yi bel yi ci biir xol ba. Moo tax Baay mu ne alayka salaamullahi wa huwa minni wa innani alal jawi fi tahiyatiha mata unsidu. Ah, xam naa fa la ñuy taxawal darsi ji, buñ del seaat ak yéen ñu doog a continuer rek. Baay mu ne alayka Yàlla nekk ci yow, yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, salaamun ak nuyo. Wa huwa nuyo googu min ni mu ngi bàyyeekoo ci man Baay. Wa inna nii naka man fii may waxeeg yow, alal jawi maa ngi ci kaw jaww ji, fii tahiyaatiha mata ci àllug ngelemande yi, unsidu maa ngi sadd ay woy. Baay mu ne mu ngi tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi nekk ci àllug ngelemande yi, mu ngi ci kaw roppalaan yi, avion baa ngi naaw di windeelu àddina bi rek. Baay mu ne maa ngi sadd ay woy di jëmale ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Cay koo xam ne buy tukki mu ngi woy, bu toogee mu ngi woy, bu nekkee ci teewaay mu ngi woy, bu demee ci géej gi mu ngi woy, bu demee ci jéeri ji mu ngi woy. Moo tax mu ne yonant bi maa ngi nii tey di la woy, waaye maa ngi ci kaw jaww ji. Kon nga déggee ci ne lii bi mu koy woy boobu mu ngi ci kaw jaww ji. Ñu ne ko fan nga tolloon ci àddina bi? Mu ne fii tahiyaati mata, maa ngi woon ci àllub ngelemande ya. Cay mooy àll yu sori ya. Mu ne bi ma fa nekkee nag un si du maa ngi sadd ay woy. Léegi buñ del si haatee ñu jël fi baay di wax ne ujam jimu fil ajwaa'i tawran wa taratan tujaabul mawaami fadfadu summa fadfadu. Façon wax yi kenn mosut ko dégg. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina.